Waaw, wante Imam Masudi, xam nga moo wax ni melo asamaan yi moo jeexital ci per yi ci suuf. Waaw, façon la boo xam ne boo ko jàngee, ñi ñuy tudde ay joaillier dañ lay soxla, ndax yaa leen di wax luy taar ak lu dul taar, ndax léeg-léeg ñu liggéey loo xam ne bu ko jigéen takkoon da ngay bëgg tiisu, ndax du rafet, du rafet. Wallahi, ku ma dénkoon ci suba ay bëyt yu ma ci def, ndax waaw, ndeysaan, dama defoon bëyt ci Serigne Aline Gueye, ma ni su ma ñëwee fii ma yónnee ko Haj Malick Gueye, faf mu faatu. Serigne Aline rek lay noyyee, gannaaw Serigne Aline man rek lay noyyee. Ma defoon ay bayti nag ci Serigne Alioune ni bu may ñëw rek di ko ko yónnee, waaye xamatuma fu ma ko def, ndeysaan. Ah, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ah waaw kay. Alfannu asbaxa qitaatan marmuqatan min yawmihi. Alfannu yajmacu ma tafarraqa cindahu min xilmihi. Sëriñ Babacar ne xalim ak xalim ak xalim ñoo am, ñoo bokk nuñ leen di binde, wante bokk ñu nuñ leen di firee. Xalim ak xalim ak xalim. Waaw, góor gu amul responsabilité mën nga ko melal ne xalim la, maanaa ko lewet la. Waaw, góor gu amul responsabilité mën nga ko melal ne xalim la, maanaa ko lewet la. Waaye góor gu am responsabilité boo ne xalim la, mooy ku teey la. Waaw, ñaari góor yooyu am, Yàllaa leen ñetteel, nga ne xalim la. Sëriñ Babacar ne aji dënniirlu la. Waaw, aji dënniirlu la. Waaw, Yàlla lewetul, teeyul, dafa dënniirlu. Waaw, ndax dara rëcc ko.